Ngeen fuy de, xaw ma ana caméraman, ana Keba, gisuma.
Nous sommes robotisés, automatisés.
Temps yi moom, macha Allah.
Walf ci technologie moderne ba léegi.
Waaw, temps yi moom, macha Allah.
On est en avance.
Très bien. Ayca Feuz.
Waaw.
Bisimilah, tafadal maskuran.
Macha Allah.
Ñu tàmbali liggéey bi.
Dañuy door liggéey bi rek ak cette fois-ci ñu dem fële ca TikTok jëli vidéo Fatoumata Fouta Tampi mi nga xamante ne nii gis nañu nag mu dem ca live Kaliphone di wax li nga xamante ne situation yi muy dund. Pour plus de détails, dañuy dem jëli élément bi, ñëwaat ci nu mu gënee yaatu, sëriñ.
Man yoreelu ma ko dara. Ça fait 7 mois ñu ma def contrôle judiciaire ba tey. 7 mois ñu def ko contrôle judiciaire, mënumaa dem, mënumaa dikk. Du dërëm bu ma leen yoreel, du saafara bu ma leen yoreel. Lépp lu ma leen yoreel fay naa leen ko ba mu mat. Ñu def ma contrôle judiciaire, mënumaa dem, mënumaa dikk. Loolu tey pour lan la? Lan laa def? Dañoo waxoon dama leen amal bor. Jot naa seen bor, fay naa leen ko ba mu mat mu sëkk. Yor li leen dara 7 mois. Soit le 23 nga dem nga signé ji. Du lu ma leen def, du lu ma leen wax. Luy problème bi tamit lan la? Téléphone, man maa sonn, man maa sonn, man maa sonn. Sénégalais yi sës nañ ma ba ci miir wis bi.
Waaw, léegi Fouta, boo delloo tribunal nga laaj leen, nga ne leen lim leen amel fay naa ko ba mu jeex, lan moo tax compte.
Voilà, Fatoumata Fouta Tampi nag, laataa mu ñëw ci live Kaliphone bi, dafa njëkk a taal live am di wane ay meuble am ne daf koy jaay, ay lalam ak armoire am ak ay cuisinier am ak machine à laver am, ndax xam na ni daal appartement bi mu dëkk dafa jot mu génn ci, donc amatul lu mu ko fayee, dafay wuti néeg, donc te yorul woon sax xaalis bu mu jëlee néeg. Di ko mu jaay, bëgg a jaay ay matériel am pour mën a am fu mu dëkk. Ci loolu nag ñu gis loolee viral lool, mu waral peut-être mu dem ci live Kaliphone di waxtaan ak moom. Waaye bu ñu seetloo ci live Kaliphone bi, Kaliphone mu ngi koy proposé sax gars yi jàppale ko cagnotte, mais moom nee na soxlawul xaalis, na dafay wax li nekk ci moom, ndax moom dafa yëg Kaliphone waaye Kaliphone yëgu ko. Mais daal wax na bay tuur ay xéwal daal, di wax ne jamono ji peut-être dafa xawoon feebar, te mu ngi waxaale tamit ne que ba tey mu ngi sous contrôle judiciaire, te pourtant la mu yore loon FONGIP fay na leen ko, parce que pour rappel, yoon daf ko fi tegoon loxo ginnaaw bu mu amee loon FONGIP 2 millions yoo xamante ne prêt la bu mu jëloon fay ko, mais biñ ko garde à vue téye ko fa quelques fan, fay na, mais libéré nañ ko. Mais moom nee na ba tey mu ngi dem di signer, amatul liberté daal bi mu amoon, te fay na la mu yoree loon FONGIP. Loolu daal bokk na si li nga xamante ne nii métti na ko lool. Waaye nag gars yu bari ñu ngi wax ci commentaire yi naan ko peut-être àkku Ousmane Sonko moo la dal, parce que gis nañ fi jamono Macky Sall, Ousmane Sonko kàddu yi mu doon yëkkateeg position bi mu jëloon. Ñenn ñi ci internet yi daal nee nañ Ousmane Sonko li mu ko doon wax peut-être karmaawam la. Ñenn ñi tamit d'accord ñu ci avis boobu. Bi tey dossier Fouta Tampi baa ngi noonu.
Kon yaa bi saxal bal bi noonu.
Danga dama naa na moon di.
Moo tax nga teel ma ko saxal.
Waaw.
Xam nga nag man dafa am yu bari yoo xam ne peut-être damay wax ne xëy na Yàlla dimbale na ma ci ba du ma ci, maanaam du ma nangoo bokk ci ñiy xalaatee noonu. Diw àqa ba ko dal, sa àqa la dal, loolu moom du ay xalaatu xalaat bu rafet quoi. Donc nanu bàyyi loolu, jaam ak pexeem, buur Yàlla ak dogalam. Ak diwa la dal ak diwa la dal, nañ ko jël teg ko ne le quoi, loolu du wax. Beneen bi mooy Kaliphone wax na ko lu am solo. Pour man loolu rek mooy wax ji, parce que daf ne ko boo delloo tribunal nga laaj leen lan moo waral lii. Moi je pense que foofu la ko war a régler. Parce que boo demee ba jël say kàddu, yaa ngi wax, ñu laaj la ne la dañ la bëgg a defal cagnotte, nga ne yow bugguloo xaalis. Kon lan moo tax di ngay wax? Boo bëggul xaalis, kon lan moo tax ngay wax? Parce que fii kenn ku ci nekk am na loo xam ne yaa ngi koy dund, mu neex comme mu naqari. Jafe-jafe yi bari na fi. Donc du jafe-jafe bu am rek da ngaa war a toog ci internet bi taxaw ne fàng ne lii bii jafe-jafe, bii jafe-jafe la.
Amoon na jafe-jafe mbiru xaalis ak FONGIP, dem na fay na ko, alhamdulilahi rabbil alamina. Gis na ne mi ngi dem ba léegi di signé ji, bu yeggee tribunal ne leen man kat lii lañ ma toppee woon, wala ay avocat mu wax ak ñoom ñu régler loolu. Mais Sénégal yi amul kenn ku mun a régler loolu, kenn mënu ko régler, du man, du sama morom, du keneen, yoon moo ko mun a régler. Am na ay avocat, ca avocat yi la war a waxal, ñooñu laajal ko ko lan la, ñu xool loolu nuñ koy lijjantee. Man je pense que loolu la jarutoon ay vidéo, ay dama sonn, ay maa ngi man, pour man jaru ko quoi. Parce que am na droit moom suñ ko toppee dara mu dem régler ko ba pare. Mu gis ne ba léegi mi ngi def li xamu ko, mais mu oo ay avocat ne leen ah man kat dama am problème parce que lii ak lii ak lii lu tax ma topp li, ñooñu leeralal ko. Tribunal wax ne lii moo tax mu koy def. Bu fekkee ne loolu lu tënku la ci yoon, mu tegu ci yoon ci loolu ba loolu jeex, parce que natt ku nekk lay dal. Natt fu nekk lay jógee. Kenn jombuwul Yàlla teg la natt. Déedéet, natt fu nekk lay ñëwee. Doomu aadama nag bu Yàlla tegee nattu, nattoo ko, nattoo ko, jël ko à la hauteur ba Yàlla teggil la ko, nga jàllaat ci loolu, parce que dara weesoogul ci dundam. Dara weesoogul ci dundam. Mun na toogaat ba fàtte jaar-jaar yi nga xam ne amoon na ci moom, mun na ko fàtte. Mais en plus na nit ñi, na Sénégalais yi dellu si waat seen xel. Man souvent foofu laay waxee. Bu ñu dégg tëll rek na matt ma damm na, wala lu am rek ku nekk prox ndollu ca ñee wax ca lu ñaaw, ñee wax Commentaire yi bàyyi nañ, bàyyi loolu.
Commentaire li la arrangé.
C'est-à-dire réew mi il faut que ñu jéem a xool nu ñu bokkee ndey bokk bàyyi. Mais kenn ku ci nekk yaa ngi joxoñ sa morom, yéene ko ay, yéene ko musiba, yéene ko lu nekk. Lan mooy loolu? Loolu jaru ko fi. Jaru ko fi. Ay àq di wala àq yooyu moom, ay man pour man yooyu débat yooyu moom duma ci dugg moom, wax dëgg Yàlla.
Wallaay wallaay.
Feuse.
D'accord, am na solo bu baax a baax, Baara.
Waaw, xam nga bi tey dafa wax lu am solo, mooy bu ne la àqu Sonko la dal, yow bu la neexee nga ni sama àq dal Sonko.
Dëgg Yàlla.
Ndax li mu bëgg a nekk nii nekkagu ko ba léegi. Kon du affaire àqu keeg àqu kële. Man li ma seetlu mooy politiciens yi ak ñi leen di jàppale mën nañu avant, mën nañu lu ne ci yow, mën nañu pendant, mën nañu lu ne ci yow, mais après mënuñu ci yow dara dara dara. Sagaru fobeerukaay bu nu fobeeree ba pare sànni ko lan lay jàppe. Mais kii fi mu jaar ak li mu daj ak li mu risque lépp, ñi fi des te bokkoon ca ñële am ay problème mu milliards, ñu naan ñoom laak du ñoom, mais pour fayal kii benn 3 millions wala 4 millions mu nekk à l'aise. Mais loolu bu doon du sa militante muy ab jàmbur sax war nga ko def ci moom. Waxuma laak nag tey guddil na la, bëccëgal na la.
Léegi fooy bàyyi règle bi ñu naan en politique y a pas d'amis, y a que d'intérêt.
Mais ñi xamuñu loolu nag.
Ku ciy dugg kon na nga sóoraale loolu.
Ah.
Man su ma lay jàppale Baara ci wàllu politique damay sóoraale loolu.
C'est très important.
Xam ne Tant que maa ngi lay jëriñ dig ma jëriñ, mais su ma la jëriñatul, boo ma jëriñatul waruma laa mere.
Léegi nag li koy indi bi tey mooy nga Alal mooy nga ñëw fii.
Waaw. Ah.
Au lieu nga jàppale Walfadjri ngay jàppale bi tey.
Voilà.
Dafa lépp sa dévoué yëpp.
Waaw.
Nga def ko ci bi tey. Fàtte Walfadjri.
Waaw.
Donc ñoom itam lu la sa leader neex neex neex.
Boobaa nag bi tey boobu, bu dematee ba Walfadjri mayetuñ ko fu mu la mun a defaree sa biir da lay bare.
Waaw, te boo jógee Te boo jógee ci bi tey jëm ci ñeneen ñi.
Amalatoo ko njëriñ. Waaw.
Ñu lee du fi.
Waaye duñ la ko wax nag.
Bu doon non, dañ lay téye quoi. Gis nga bu doon à la place de bi tey da nga faa teg Sénégal. Sénégal booy wax sa gox moo tax ngay wax. Booy wax sa nekkin moo tax, sa bien-être, waaye sa bien-être njaboot mooy yóbbaale bien-être njabootu ñeneen ñi de. Booy def lu baax daal na nekk pour Sénégal. Bu ëllëgee fa nga mënoon a yem nga bàkku nga man kat fii laa mën a yem gaañi. Continuer leen te am na noo ciy nekkee, keneen dana la xam ne yow mii Sénégal rek nga fi nekkaloon. Donte jege woon nga bi tey, waaye Walf rek nga fi nekkaloon. Boobaa ñooñ dana la mën a xëcc.
Effectivement.
Léegi nag bu fekkee ne yow tam mënoo taxaw jël sa responsabilité nga ni eh diw yow laay waxal, diw yow itam laay waxal, diw defal naa la nangam ak nangam ak nangam. Diw fi nu jaar nangam ak nangam ak nangam. Ngeen di ma seetaan nii, seen gàcce la, du sama gàcce de, ndax man lu ma masaam yéen la, lu ngeen ma mas a jox jox naa ko nit ñi.
Waaw, léegi dagguma la de. Léegi boo waxee loolu ba pare, diw moomu ne la: Yow it bu ma fontoo ba nga ma defalee defal naa la.
Waaw, léegi nag yow.
Match nul la.
Waaw, mais yow jox nga ko xaalis, mu jox la xaalis, mu tënk nga ko mbooloo. Mais moom garaat yi mu takk ak milliards yi mu jël ak kër yi mu am ak terrain yi mu am, des na ci moom.
Loolu yi dëgg la.
Gis nga, faralal Sénégal, yàkka ngay jàppale, yéenay xëy xëy bàyyi fi Sénégal day des.
Lay dëgg la, lay dëgg la.
Waaye ñëw rek di la saagaal, di la xasteel, di la inventeel, sos créé, nga xam ne kii ku nite ku la dëgg xam na ne li nga wax ni du dëgg. Fara tax nga wax ko ak bëgg dara sa bopp, sa poos, yooyu day jeex. Waxal ngir Yàlla ak Sénégal, fu baax gi ne ku mu mën a doon, fu mu nekk rek na nga fa jibal, na nga fa feeñ, na nga fa fés. Fu mbon gi nekk itam, même bu dee sa clan la, bu ko maasaleel di ko nëbbal, déedéet, waxal te Yàlla tax. Man de loolu laa ci xalaat.
D'accord, am na solo bu baax a baax. Soo jàngat ci élément bi Lobé.
Waaw Feuz, xanaa dañuy delluwaat ci ginnaaw rek, ci ñëw ci li mu wax ne ñi koy wax naan ci commentaire bi ne ko ndax ak Ousmane Sonko moo ko dal. Loolu moom Fatoumata Fouta Tampi moo ko njëkk a waxal boppam. Ndax am na vidéo bu mu wax boo xam ne mi ne maa ngi baalu ak Ousmane Sonko, ndax wax naa ko fi wax bu ñaaw bu nekk, wax bu salte bu nekk wax naa ko ko fi. Te ba ma ko waxee tamit, Yàlla àtte na ma ak moom. Ndaxte tëdd naa fi feebar, feebar boo xamante ni si jàpp naa ni ak Ousmane Sonko moo ma dal. Ndax wax ya ma ko doon wax jotewuma ak moom dara, te jël naa ay wax yu ñaaw teg ko ci moom. Te xam naa ni wax yi ma ko wax ak xam moo ma dal. Loola kon du ci commentaire yi ñoo naan ko ak Ousmane Sonko, loolu moom moo ko waxal boppam ci benn vidéo boo xam ne man seetaan naa ko boobu mu wax ko. Kon loola xam nga ni commentaire yi dañ ko caa fekk si. Kon moom moo xalaat ne la mu doon def baaxul, rafetul, te ka mu doon joteel defu ko dara. Nit nag bëgg lu neex nit su taxee nga jël nit ka muy xeexal nga di ko sotlee ci noo xam ne tegoo ko ci yoon, di jël ay wax yu safaan di ko teg ci kaw nit. Nit kooko mën na laa bàyyi, waaye Yàlla mën na la àtte ak moom. Donc te politique bi, wax dëgg fa Yàlla, man damaa gisul benn importance bu mu am ci ñenn ci ay doomi aadama. Amalu leen importance, ndax am na ci ñoo xamante ni dugg nañ ci coono kase lañ ci am. Du kër yu baax, du oto bu baax, du dara lu baax. Donc ñoom lañ leen bàyyee mooy dafa mel sax benn côté bi dañ leen di nax, jël leen bàyyee leen saaga ndey yi comme nu ko Baara waxee. Jël wax ju ñaaw ji sànni leen ko, fu wax ju bon amee ñu xëcc leen indi leen ñoom ñuy wax, ndax jàpp nañ ni wax yu ñaaw yi ñuy jël di wax loolu moo leen di yóbbu fenn, mooy tax ñu may leen kër, mooy tax ñu may leen oto. Donte ni nag am na ñoo xamante ni seen wax ju ñaaw moo leen may kër, am na ñoo xam ne seen wax ju salte moo leen may oto. Mais xam nga loolu du alal ju diiñ. Boo ko amee it, oto ba mun naa jékki-jékki demee noo xam ne du la neex. Kër ga it mun naa jékki-jékki màbbal boppam, ñu naan lu dal lii ak lu dal laa, fekk yu salte yooyu nga ko amee. Moom moo tax waxuñu nag ne Fouta Tampi loolu moo ko dal, moom moo waxal loolu boppam. Donc kon dañuy dellusiwaat rek ci li nga xamante ni moom lañ doon dégg fan yi ci li ko dal ba muy jël ay meuble am di ko jaay. En tant que jigéen, kenn ku nekk da nga koy xool ci sa bopp, ndax nit bu demee bay jël alalu boppam, rawatina ay matériel am, di génne di jaay, kooka amul lu ko neex, wala nga xam ne mënul dem tàllal loxo, wala bëgg na tàllal loxo mais am nay kersay wax ne man kat damaa soxla lii, mais li muy def day jël ay kiwam di jaay. Su nee soxlawul xaalis tamit, wax jooju lee dàq na ko, ndax bu soxlawul woon xaalis du jël lalam di ko jaay 500 000. Lalam am na leneen lu mu ci topp tamit.
Meuble am, salon yeeg.
Salon bi tamit wax na ko ba pare daan ne kër googu tey da caa waroon a génn jour booba la ca waroon a génn. Moo tax muy jël ay matériel am li ko laa. Kon xaalis boobu bu ñu ko joxaatee, ci lan la koy dugal? Donc mi ngi noonu ñii daal nañu xoolaat bu baax.
Lan moo waral mu génnee ay bagages am di ko jaay, di ko maanaam, c'est-à-dire loolu daf dul gulet. C'est-à-dire nit day am problème, mu jël matériel am jaay ko ci sutura, régler problème am, su jugaatee dem jëndaat. Loolu ñi ko fiy def bëri na. Mais pourquoi moom mu def ko bu yëfi bu ko ne fàng moom, maanaam muy wane ne maa ngi jaay lii, maa ngi def nii, parce que c'est-à-dire moom ci boppam moo njëkk a juum foofu. Man foofu laay ñëwee.
Mais pour ñu dimbali ko moo tax.
Yaa ngi dégg?
Dimbali ko.
Voilà, léegi yow comme yaa ngi def noonu di sàkk ku la dimbale.
Waaw.
Ñun ñu laaj la ne la ñu kajatal la nga mais loolu Xam kersa nag, xam nga fan la doon jëkkee?
nga ne ko mais kersa day am ci tey.
Xam nga kersa fan la doon jëkkee?
Mi mel na ngay Nga di ko jëlee nii.
Moom laa la Kersa xam nga fa lay Waaw, déedéet, kersa xam nga fan lay njëkkee moom. Xam nga nee na kersa moo tax moo lool. Kersa fi muy njëkkee mooy la mu jaay war ko woon teg nit ñi xam ne jaay na alalam.
Live TikTok.
Lu tax?
Ci TikTok bi.
Waru ko.
Est-ce que jàppul ne foofu lay gën a mën a gaaw a jaree moo tax?
Mais looloo Xanaa xamoon ne looloo gën a bon sax, moo gën a yées, parce que yaa ngi weer sa bopp.
Seulement nag bi tey
Taxaw di jaay sa alal di weer sa bopp.
Mais am na ñoo xam ne fi leeg seeni mbir yi ñuy def bu siiwulee, ñi la war a jàppale duñ la jàppale.
Yow Lobe, mosoo toog am soxla jël sa alal jaay ko.
Ci laa dëkk ci am soxla.
Baara mosoo ko def.
Waaw.
Man bi tey nii dama koy def.
Waaw.
Yow mosoo ko def. Waaw, est-ce que dañuy toog ci kii bi naan ñoo ngi jaay li dañoo am problème? Il faut que ñu bàyyi loolu.
Ku soxla climatiseur bu kii.
Il faut ñu bàyyi loolu.
Dégg nga?
Waaw.
Lobe bi tey, Lobe dafa wax lu am solo. Daf ni
Waaw.
dignité ak ngor ak sa tawxiid, sa digg ak Yàlla,
Waaw. Waaw.
dana tax cas de conscience dab la ci menn mbir. Ah, man de xaalis bi li ma def ba jot ci vraiment jaru ko woon. Meuble yii, mais mën naa am bëggatu la nekk ak moom ci benn néeg, mën naa am lal bi bu ci tëddee du nelaw. Attention, jaay bi ñaari sens.
Je suis d'accord ak yow de. Ci li ngay waxee ak maa d'accord ak yow. Ma xam lu ma d'accordul. Fàng gi mu ko fàng di wane ne dama am problème, maa ngi jaay sama lii, man loolu laa d'accord.
Loolu lépp mooy toog ci suuf di ko jaay, da ngaa am benn genre fierté, dignité, bëgg a régler sa problème sans kenn xamal la. Waaye lii kiy wax itam daf ci amaale, da nga cee wanewaale, da ngeen maa seetaan ma torox. Lii da ciy am solution de. Lii muy def nii. Am na ñooñ dañ naan eh effectivement, eh de wax leen ci diw, yéen tam kii seen militant la woon, yéen da ngeen bëgg militant yi di ñëw xanaa reculer. Ñaar la daf cee def yattaale boobaale.
Nguur gi daanu la de.
Ah.
Nguur gi daanu dootu demee nam doon demee.
Mais ñoom il y croit, il croit que dañu war a ressusciter le mort.
Ñoo ngi si de. D'ailleurs ñoo ngi
Xoolal, génneewaat ko, samp ko mu taxaw. Sénégalais mooy demee noonu, lu la xas ba gëm.
Gëm nañ la.
Am na yoo xam boo leen laajoon seen sëriñ, xam nga ku lay tuddal. Seen sëriñ laa wax de, ñu ngi lay tuddal sëriñ boo xam ne gaañu na, Yàlla moom na ko, mat na presque 300 ans wala 200 ans. Duñ wax ne diw sëtam bii wala doomam bi de, ñoom ca kaw ka la ñuy dem. Ñun on préfère wax ak les morts plutôt que wax ak ñi nga xam ne sax ñooy dund actuellement. Ana ñi toppoon Ablaye Wade, bëgg sampaat Ablaye Wade, te moom Ablaye Wade xamal na ni jeexal na, àdduna bi xam na ne jeex na, Karim Wade du ñëw. Mais ba nëgë ni ba tey fi may wax ak yow, Ablaye Wade lañu bëgg samp. Nga xam ne ñii mënoo ko dindi seen mentalité. Loolu itam dal na leen ci pouvoir bi ñi fi jaaroon ñëpp. PS gis nga leen.
Effectivement.
Danoo topp ci bëgg a dellu si waat Abdou Diouf, Tanor taxaw croiser les bras ñuy seetaan. Aminata Mbengue ngi nii nangu la bàyyi affaire bi ba finalement ñoom jóg nañu bëgg a dal ci kawam. Léegi nag ña nga àndaloon bu njëkk, bu dee da ngaa ànd ak ñoom te Yàlla tax, bu yëf yi accès fii da ngay wax li Feuz wax, muñ defi leneen. Bu doon nag liggéey moo la taxoon a jóg, doo ragal a transhumé, xamoo. Da nga naan man daal pouvoir bi ku fi nekk rek moom lay jàppale. Kuy jàppale Sénégal ma jàppale la, boo jàppalewul Sénégal nag ma dugg ci wax ak yow ba nga të, boo të nag ma wëlbati ko xeex la nag pour nga jàppale Sénégal. Voilà.
En tout cas, en parlant de cagnotte boobu, bala ngaa jël ci beneen élément bi.
Oui.
Mbaa xam nga ne ñi soxla cagnotte dëgg defaluñ leen cagnotte.
Billaay.
Waaw, loolu moo ma jaaxal nag Sénégal.
Cagnotte yi ma fiy gis, ñi soxla cagnotte dëgg defaluñ leen cagnotte. Feuz, man daf may arrivé des fois ma tëdd du ma mun a nelaw, du sama problème. Mais nit a may diis problème am, aw ma lu ma ko fajee.
Voilà.
Bari na.
Mënatumaa nelaw.
C'est
Affaire bi mit jaaxal ma nan laay def. Moo tax ma ne ñi soxla cagnotte defaluñ leen cagnotte. Ñi ñuy defal cagnotte, Yàlla xam na ne am na ñeneen ñoo xam ne ñoo leen ko gën a soxla téeméer ñu ne te yow cagnotte yi moom mbaadu dafa am sax leneen lu ci laxasu.
Non, parce que mbirum la ci ñu ne cagnotte.
Man loolu laay la, est-ce que amul lu ci laxasu? Maanaam tey jii ma ne Baara xaaral ma defal la cagnotte. Ma defal Baara cagnotte, Baara am ci 1 million. Est-ce que man nekkul ne Baara am lu ma cee jox?
Yow laal nga Laal nga 500 000.
Wóoruma.
Non.
Mais parce que ni cagnotte yi di multiplier nit, ça m'étonne.
Gis nañ ko fi.
Du maa la koy delloo si yow, da nga koy kepp rek. Man mënumaa vérifier ñaata nga.
Mënoo ko vérifier parce que ñi dugal yow ci seen numéro bopp la ñuy dugalee.
Waaw, mënoo ko vérifier. Man loolu aussi ça m'étonne.
Te dañuy ñëw ne lii lañ
Bon, néew ma nag noonu la demee, mais laaj la bu ma sam.
Léegi nag boo koy def ci cas yu ko jarul, da nga xëy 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 cas bu ko jar ñëw, kenn du joxe dërëm.
Loolu mooy problème bi, parce que gis nañ ko fi ak Pape Thiaw, bañ ne dañ ko fi kañotal, moom au moins am na maturité ak sens de responsabilité, daan ne bu ma kenn kañotal, jox leen ko ñi nga xamante ne ñoo ko yellool.
ñoo ko Yellool.
Ñoo tëb rek kañotal la.
Moo ngi noonu Sénégal daal. Léegi bi tey wax ñi jar a kañotal du ñu leen kañotal, ñi nga xamante ne nii jàpp nañ ne jaruñu ko, ñooñu la ñuy jël médiatiser ko. Souvent ñi nga xamante ne am nañ tur, bu ñu amee problème la ñuy génn naan dañ leen di kañotal.
Seulement Seulement nag première dame yi fi
Ma fal woon ci réew mi de, réseaux sociaux laay njëkk a réglé.
Lu jar a réglé la.
Doy na waar.
Bi xoolal, moom laay njëkk a réglé ci 48 heures.
Réseaux sociaux.
Ah, dina naqari nag.
48 heures.
Ah.
C'est-à-dire man damaa jàpp ne bugguñu ko réglé, man loolu laa jàpp, parce que li ñuy gis ci réseaux sociaux yi moom dafa jéggi dayoo, am na njëriñ.
Dina naqari de.
Am.